Question bi Gallo Daouda Sall moo ko posé, wax na ci julli aljuma gi ndax dana am ci yeneen région yi. Bon, foofu aussi li ma ciy wax rek mooy bi ñu tàmbalee, médecins yi taxaw wax ne nañ moytu ndaje yi, te kenn ku ne xam ne ne julli aussi ay ndaje la. Defuñ ko pour jéem a tere julli wala pour leneen. Nañ moytu ndaje yi ak fu mu munti doon, sport ci plage yi, sport ci terrain yi. Donc muy disposition yooyu jël, waaye gannaaw religion dafa sensible, dañoo jàppoon ci suñu démarche ne duñ ci def lenn lu ñu waxtaanul ak kilifa diine. Man ci sama jëm bopp am na fu ma dem, am na ñu ma wax ak ñoom ñëpp ba ñu mànkoo ci. Kenn ku ne xamoon na ne mois de mars bi amoon na ay événements yu am solo, événement religieux, parce que ci la nu mu tuddati, Porokhane amoon, ci la Daaka bi am, ci la Kazu Rajab am, également ci la appel de Layène am. Muy événement yu am solo tasaaroo ci dëkk bi. Kenn ku ne xam ne taalibe bi dañuy jógee fa ne ñu waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu nangul ñu ko ne malgré que defoon nañ ko seen agenda, ñoom comprendre nañ. Donc démarche boobu lañ jël également pour prière yi. Waxul ne dañuy tëj jumaa yi yëpp ci Sénégal, dañ leen a invité ne leen lii buñ ko defee lii mooy conséquence, parce que bu ngeen seetloo feebar bi ni muy yokkoo, dégâts mën na jóge ci benn ndaje rek daal ci tasaaroo. Ni muy yokkoo ci àdduna bi dafa xaw a doy waar, dafa yéeme. Kon démarche boobu lañ jëloon aljuma bi passé bi ñu jëlee waxtaan ak imam yi, waxtaan ak yenn kilifa yi diine yi. Wax dëgg Yàlla, ñun jàpp na ne aljuma bi réussite la, parce que pour la première fois nga jël une opération boo xam ne bi soxlawul sax nit ñi di déplacé, juste par téléphone, sur 4500 yi juma, 4000 ak lu topp julli wuñu woon bés. Donc daanaka buñ jëlee 100 bu nekk ci juma, 89 respecté nañ disposition. Démarche boobu la ñuy utiliser waat fii aljuma, te am nañ yaakaar ne ñëpp dinañ ci adhéré, parce que ñëpp gis nañ njëriñ bi, parce que de plus en plus chaque jour bu ministre de la santé génnee wax ne nangam yokk na, nit ñi di jël conscience que ne affaire bi soriwule. Loolu am na solo. Bu njëkk biñ koy tàmbali peut-être ñaari région la woon, ñett, léegi yaakaar naa ne ñu ngi ci juróom-benn région. Donc loolu am na solo, nit ñi comprendre ko, yaakaar naa ne dañuy comprendre. Donc aljuma biir ñëw aussi am nañ yaakaar ne nit ñi danañ mën a comprendre pour que ñun ñëpp ñu mën a aar. Ñun liñ ci dugal du dara lu mooy aar Sénégalais yi. Gëm naa yaakaar ne kilifa diine yi wala peut-être imam yi nga xam ne ñoo jiite nit ñi amuñ ci beneen objectif ñoom it lu mooy aar ñi nga xam ne ñooy seen taalibe wala ñoo fa ànd ak ñoom.